Sama doom dama koy nàmpal, moo tax ma ëndaale ko. Waaw, pare naa moom. Bu jaree ma jox sama doom biberon sax, ma jox ko biberon, continuer grève bi, dem ci ba jeex. Ah, dañoo gis ne dañu def recrutement injustement, ndax dañu ne dañuy recruter ñi nga xamante ne dañoo am diplôme professionnel, ak buñ paree ci ñoom ñu jël ñi nga xamante ne am nañ expérience. Te ñun on a de l'expérience, ndax def nañ ñi 5 ans, ñi 7 ans, ñi 3 ans, ñi 4 ans, te ba léegi ñu jël ci ñun 210 personnes lañu, ñu jël ci 29 seulement. Waaw, léegi nag ñu bëgg ministre bi jàppale ñu, dugal ñu dans la fonction publique, parce que sonn nañ, ndax ku ci nekk ñii ngi nekk ay Tamba, ñii Kolda, ñii Kédougou, ñii Kaffrine, fu nekk nit jóge na fa ñëw. Waaw, sama borom kër ànd na ci, moo ma bàyyi, moo tax ma ñëw.